Teg leen, teg leen, teg leen, teg leen mbaxana mi. Gora Sock, Fils de Balla, le 14 août la, incha Allahu rabbi. Mbaxana bi nag, le 21 novembre dañ ko commencé woon di xëccoo Iba Mar Diop ba arène nationale. Le 14 août, kan mooy yóbbu mbaxana bi?
Man doomu Géejawaay bi moo yóbbu mbaxana bi.
Le 14 août dama yóbbu mbaxana mi te dafa yara di ko te naa ko yar le 14 août, incha Allah rabbi.
Mënoo maa jaxase ak Sénégalais yi, dama lay duma daan la. Dama laa xiif seen 100% bi laay tas.
Kii tapet la, moo muy forcé nii, mais le 14 août la ñuy xam ne ba si góor a koy bay.
Ah mbokk yi, Jamaïcain moo woote ànd ak Jam Production le 14 août. Fils de Balla ak Gora Sock. Waaye Jamaïcain yemul foofu. Kéwél laay jël daal di koy boole ak Jokkel. Mbokk yi, loolu yëpp nag ci seen affiche.com dong ngeen ko mën a amee. Yéen ñi nekk ci diaspora bi, Jamaïcain nee na 4,99 euros ngeen ko mën a seetaanee. Waa Sénégal 2000 francs dong. Kon mbokk yi, bés baa ngi noonu, le 14 août, arène nationale, Fils de Balla ak Gora Sock, Jam Production ak sponsor leader bi tuuti chic.
Salaamaaleykum mbokk Sénégal, salaamaaleykum mbokk internet Lutte TV. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, di leen ziar, di am mbégte rek ak contentement di ànd ak yéen saa su ne say programme Lutte TV. Tey nag Omar Diop ñu ngi fii Kër Massar, ah seet si fi nag champion ndaanaan. Nee naa léegi moom mooy borom dëkk bi, ñu naan ko Wuli, ah champion bu mag bi, doom day Père Ablaye Ndour, doom day Badara Ndiaye, ah le policier. Léegi moom day politique, waaye nag ni ma ko waxee, nee naa leen moom mooy l'homme de l'ombre de Djibril Thiaw, maire de Réfane. Loolu moom léegi kenn naataabletu ko. Maa ngi lay nuyu di la ziar.
Asalaamaaleykum Bokar, maa ngi lay fay, di nuyu sa kanam Omar Diop le professionnel, di nuyu le grand journaliste professionnel séeréer.
Apprenti.
Apprenti, non, professionnel séeréer. Di nuyu waa Lutte TV yëpp, sama kër la, Lamine sama boy, Lamine Lutte TV, Ibrahima Beuz.
Lamine bu Liiru Jaan.
Lamine bu Liiru ak man Lamine xam nga dafa gënal la.
Lamine bu Liiru Jaan la ñuy wax léegi moom.
Waaw, Lamine bu Liiru Jaan. Kon di nuyu aussi Beuz, vraiment ku am njëriñ la Beuz.
Beuz, waaw.
Ibrahima ku baax la. Saa yu ma nekkee dëkk ba ci campagne yi boobu damay gën dem campagne yi, moo may dugal connexion yu bare bare bare. Beuz, merci beaucoup. Waaye vraiment.
Naka campagne yi, naka nga ko dundee?
Campagne yi, man politicien la, mbër la, parce que politique ñëpp a war di politique. Tey ku gis Ahmed Aïdara nekkoon journaliste, tey mu nekk maire, nekk député, dama koy encouragé. Man mbër laa, mais léegi boo xoolee li des sama carrière bareetul. Moo tax politicien laa. Damay dem.
Bëri na kat, da ngay boo entraîné nekkaat si dese nga.
Des naa lu bëree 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 bëri, mais Man dama tërë bëre trop trop trop.
10 ans wala 15 ans.
Yeesal ñu naan Wuli jeexal na, Wuli mag la. Mais ku ma xam xam ne sama kanam sax nekkul sa kanam. Man di gërëm Gaston, ba may bëre amul sama benn morom bu takk nga bëre.
Ndeysaan.
Depuis 15 ans laa bëre, xale bu ndaw a ndaw di rek ay ñoom gaynde, ay ñoom ay scorpion, ay mbër, parce que bu njëkk Gaston bu tegoon may ubbi lamb yi.
Yaa njëkk a bëre.
Ay 30 000 la ma doon fay, ay 25 000, ma tere bëre, mais des naa si lamb ji. Mais nag politique bi moom sama passion la, ma dugg ci.
Nga dugg ci.
Ma ànd ak Djibril Thiaw, le maire de Réfane, l'intellectuel di Bawol, le coordonnateur du départemental de Bambey. Élection yu ñu dem mu jox ma confiance na kaa nag man ñu wuli gars yi wuli yu mité mité miti di xamal ñëpp nag ne Benno Bokk Yaakaar laa bokk.
Dinañ si ñëwaat ci kanam tuuti. Gaston moo la daan tëgg, di tëgg, di tëgg ba yaakaar naa ne tey yàgg na ci làmb, ba tëgg combat bi mujj boo xamante ni te yaakaar naa ne doomam sax la ko joxoon, muy Makan Mbeng, mu diligenté combat bi, organiser ko, gérer ko, mu nekkoon drapeau Gaston Mbengue. Ñu si doon rendre hommage ki nga xamante ni tey moo di Mbaye Guèye, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla yërëm. Waaye combat bi jur coow lool. Avant combat bi coow li bëri, biir combat bi coow li bëri, waaye avant combat bi laay ñëwaat. Même après combat bi coow li dafa bëri, waaye avant combat bi ñaari mbëri bu ñu photo ba seen photo yi génn, da nga gis dañu gis Sénégal yi bëri di leen xalab ne ñaari mbër yi entraîné wuñu, seen forme ak yu demee. Ñaari mbër yu toll noonu ak li ñu def si làmb, est-ce que yoon la tey ñuy dem ba bu ñu signé contrat war a bëri sumee ko, ñi naan ñaari mbër yi entraîné wuñu?
Man léegi dama jàpp ko ne politique bi dafa bëgg a suur lamb ji ba léegi sax gars yu bëri bëggatuñu ci lamb ji lu bëri, mais Gris Bordeaux ak Balla Gaye seen état de forme yi ma gis mooy seen état normal. Biir la ñu am di biir, mais biir kuy mag du am biir. Man mii na ma tolom bu jëkk ak moto léegi bokkul. Man bu jëkk bi may doog a bëre aw ma biir, domino laa am dagg.
Mais en tant que may mag, damay am biir di développé. Balla Gaye fii mu toll, bu amul biir dafa feebar.
Est-ce que nekkul li nga am biir moo tax nga leen di faral?
Gris Bordeaux bu amul biir dafa feebar. Xoolal, xoolal Tapha Tine bi muy doog a bëre dafa sew dagg ay domino, mais léegi dafa am biir. Mbër buy mag, il faut nga mag ak biir. Mais keroog li Balla Gaye ak Gris wone, ku jeexal du ko wone, ku ñàkk doole du ko wone. Di féliciter Balla Gaye, di encourager Gris Bordeaux. Maa ngi dégg ku ne naan Gris bi mooy sa dernier, bi mooy sa dernier chance. Yow loolu mooy.
Non, dese na moom.
Dese na lu bëri. Gris jeexalagul.
Jeexalul de.
Barke Sëñ Bamba.
Daaw man kay, pour man moom, sama gis-gis moom mooy mi entraîné waat, surtout contact bi. Gris Bordeaux, man yaakaar naa ne bu contacté, entraîné, combat ak Ama Baldé war na mën a taxaw, combat ak Lac de Guiers.
Combat mag Tapha Tine combat la, combat ak Ama Baldé combat la, combat ak Lac de Guiers combat la. Gris Bordeaux jeexalul. Li mu bëre keroog, barke Seydina Mohamed, man mënuma ko.
Nga xam ne jeexalul, entraînement ko dese.
Mbër yu ndaw yu bëri mënuñu ko. Barke Mohamed, mais xeex dafa métti.
Dafa métti.
Moo gis nga nekk sa TikTok, nekk sa kii di wax. Billaahi, ku ci xeex une minute dee wet mbër. Képp kuy xas mbër na entraîné wu ci géew dafa gaa son. Billaahi, da nga dugg ci làmb.
Da ngaa duggul ci géew.
Barke Mohamed. Boo duggee ci làmb bëri une minute, bëri ni mu mitee xeex contact, ku ko bëre son. Gris, il n'est pas démérité. Balla Gaye xaajagu te xaaja xaaja jeexal. Balla Gaye moom bu jeexalee, lam gi nañ ko bàyyi ko xam ne ñëpp jeexal nañu.
Loolu nga gis.
Balla Gaye bu jeexalee, Modou Lo jeexal na, Tapha Tine jeexal na, Lac de Guiers jeexal na, Gris Bordeaux jeexal na bu yàgg kon.
Mais nag
Ahmed Sène jeexal na daawaat jéeg kon.
Problème bi mooy lamb ji nag dafa am ay athlètes. Modou Lo, Lac de Guiers 2, Eumeu Sène, ay mbër lañ yoo xamante ni tey au quotidien dañuy entraîné. Loolu kenn waa du waxuñ ne sax yeneen mbër di entraîné wuñu, mais maanaam comme seen physique da nga xam ne ñii physique athlète la. Mais Balla Gaye 2 ak Gris Bordeaux, waa bind yi bokkul.
Bind yi bokkul. Bind yi ñoo bokkul. Modou Lo bi muy doog a ñëw ci lam ji, Modou Lo dafa tuuti. Modou Lo c'est un athlète. Modou Lo bind yi bokkul. Tey Ama Baldé jël na loolu. Te xale bu tuuti la.
Léegi daa diis moom.
Te bu jeexal dafa diis, mais du mag, xale la. Bu gaa yi jaxase rëy bind nit ki, nit ñëpp bokk nu bind. Balla Gaye dafa am yaram. Lu muy gën di mag di gën yaram bi gën a ñëw. Mais ku keroog boo ko gisee xam ne am na muscle, tànk yi liggéey. Balla Gaye su amoon entraînement, ku bi ko Gris Bordeaux barke moom day daanu. Billaahi wallaahi taala, ku Gris Bordeaux bu amoon entraînement bi ko Balla Gaye doole ba mu rep day daanu. Gris bu ko kenn découragé loo, am na jom.
Nañ ko encouragé.
Parce que man mosuma gis sax combat Gris Bordeaux bu yomb. Nañ ko encouragé, ah, bu ko kenn xas. Bu kenn xas Gris Bordeaux. Balla Gaye aussi bu ko kenn xas na jeexal na.
Bu ko kenn xalab.
Balla Gaye bu ko kenn xarab. Balla Gaye xaajalagut. Balla Gaye, c'est que nag na sant Yàlla. Yow ku dugg ci lam 2005, 2022 nga jeexal. Waaw, kon lam neex a tuddi. Ma nga déen benn ay 30 ans ak tubaabu joorin. Balla Gaye kay dugg ci lam ak kay la jeexal. Il n'est pas finir.
Jeexalagul.
Xaajoogu sax, barke Mohamed. Te mën naa demaat ba teewaat roi bi.
Loo koy conseil jamono ji?
Mais Balla Gaye bu jeexalee, waa kon Bombardier jeexalul. Bombardier ba muy bëree, barke Alaaji Fallu, 97 boobu xaw ma tax Dakar.
Ah.
Waaw.
Ban at nga ñëw Dakar?
Man 2000. Bombardier bu waay non.
Mais Bombardier day entraîné.
Balla Gaye day entraîné.
Léegi Balla Gaye, loo koy conseillé si li ko dese?
Muy entraîné, yokk entraînement yi, bu mu faale ñu naan ay jeexal na jeexalul.
Jeexalul.
Xaajalagul, bu mu découragé, na gën a liggéey. Am na combat le premier janvier moo booy ñaan, na gën a liggéey.
Man li ma gën a kontaan si moom sax mooy li ma gis mu def ren. Maanaam di wàcc si écurie bi, di jàppale booy yi, di am si booy yi, booy yi di am si moom. Parce que nee naa la loolu tey rek dafay def lu rëy si booy yi. Parce que da leen di yokku fit.
Nii mu commencé nii.
Na ko continuer.
Bu ko continuer ba combat yi des, nañu gisaat Balla Gaye bu bees tax newlu ko. Aussi gars yi nan may xam ne Balla Gaye na mu daan bëree bu njëkk mootu ko.
Mënatu ko. Gaawaay beeg yooyu moom.
Waaye yow mootu ko. Man mii bu njëkk benn ñaar ma xeex para parax, léegi bu damay xeex di xaar.
Da ngay sonn.
Damay son. Gambi maag lu jaam, barke Alaaji Fallu Mbakke.
Da nga doon sauvé.
Fu nu xeexe ba ñëw ci géew bi damay mel kuy miir.
Damay son ba duma taxaw, mais ba bu suuflee damay xeexat. Ku xeex xeex dafa métti. Billaay wallaay taala.
Kon na si gars yi daal.
Na ci gars yi maandu. Bala Diouf, dégg naa muy wax.
Di classe Gris Bordeaux.
Di classe Gris Bordeaux. Une Bala sama xarit la, sama mag la. D'accord ma ak Bala.
Ci li mu wax ci Gris Bordeaux.
Non, parce que moo Gris Bordeaux ñoo berewandoo. Moom tey boo ko doon jox doo ko fay 1 million. Gris gat gat mu ngi bëri ay 80 cent. Kon nit ki lu ko Yàlla may nag ko yéene nag ko ba bañ ko bañ a salusi. Bala Diouf nag sama waay la, dama koy conseillé rek nag. Bu ëllëgee bu parce que Mouhamed bu Gris dooroon Balla Gaye mu daanu ci Kuuba, kenn du wax dara. Te moon na ko. Mais bu Gris daanu naan Gris dafa ragal, ku wax Gris dafa ragal, non, c'est pas vrai.
Compétition daal la manqué.
Gris, il n'est pas peur, ragalul. Bala Diouf ragalul, doon ñëw di bëre. Mais bu kenn ne dax na Tafa Gueye, dax na ma, dax na kii. Lam confiance la, koo amu confiance ci moom, boo neexee sa combat. Loolu mooy bëgg bëgg bés. Man du ma am bés. Xam ne Bokar mii day ànd ak Omar Diop mii may beeg Omar Diop, su ma ko wóoluwu dama ko écarté. Tafa Gueye.
Ni nga ma defoon si Adama Diouf rek.
Mais si ma tey def la ko. Parce que ñoom Alain maa ngi leen amoon confiance ci ñoom. Ñoo ma daan ci Adama Diouf, ñoo yóbbu Adama Diouf seen vidéo baa ngi ak man.
Jox ko xaalis.
Alain ma am confiance ci moom. Mu ànd ak Adama Diouf ci sëriñam. Ñaanal ko mii ne ma ca géeba ba bi may jógee sama kër victoire laa àndaale, mais bi ma ñëwee ci lam ji damay miir.
Ñu yàq lépp.
Waaw, loolu Alain dafa bari galaaj. Moo tax léegi dama ragal.
Da nga koy daw.
Bu baax a baax a baax.
Léegi moom ak yow yaakaar naa jubóo nañ.
Jubóo nañu, mais tey mag Adama Diouf bu nëmbrewaat damay ragal.
Da ngay ragal ak fi ñu jaar.
Tafa Gueye, Gris.
Waaw.
Tafa Gueye, Aziz Ndiaye. Kenn mën a taxale.
Dañ am lante ba pare.
Bu baax a baax, mais Gris bu amee combat bëgg combat bi. Même bu Tafa Gueye sax doo di def dara, mais mën na ñaaw njort ne Aziz xaytama mu fonk combat Loolu du tee tey barke Mouhamed Gris ak Aziz léegi lu nekkaat di bokk di añ.
Am na ci.
Mais bëgguma Bala Diouf gën ne Gris Bordeaux dafa ragal dafa.
Maanaam bu ñu ko karaw daal nañ lii daal nañ.
jeexal Gris nañu lii mu bëre ñoom ñuy wax mën ñu koo bëre. Barke Mouhamed lii mu bëre képp koy critiquer mënoo ko. Li mu xeex mënuñu ko. Balla Gaye mi ne dafa jeexal li mu def keroog ak li mu xeex ak li mu encaissé. Bu am ndam ñu bëri mënuñu ko. Kon xaajala gunu xam nga la mooy jeexal. Jël ku ne det.
Te toog.
Woon song la nga daanu. Boobaa mais Balla Gaye mi jël ko résisté.
Jël ñaari coup sax.
Jël ñetti coup, fukki coup résisté ba bëri daan.
Ba bëri daan, waaw.
15 minutes ñu ne jeexal na. Kon lam ñëpp jeexal nañ di. Gris mi xeex ak Balla Gaye uppercut dugal gën a. Ba Balla Gaye daan ko ci 15 minutes ñu ne jeexal na. Fa nangu jeexal nañu. Abit ne prit Gris ko képp Balla Gaye ne det. Ñu ne ah kii jeexal na.
Ga am na tamit ñu gis ñu génn def ay sorties naan ne Balla Gaye tamit na xoolaat entourage am affaire demee noonu, ne am na ñuy ànd ak moom ànd puukare. Loolu looy wax si loolu?
An bi baax na nag. Këccëb xëj na la ñuy wax te wax dëggu si la. Billaay wallaahi tàllaahi. Këccëb du yàqal Balla Gaye.
Këccëb moom ak lu mu neexee moom bëgg na Balla Gaye moom.
Billaahi du ko yàqal.
Waaw.
Liw jaan du ko yàqal.
Xanaa nag kay gars yi naan ne peut-être waruñu bokk si ñuy dugg ci géew wala.
Bañ a bëgg. Barke Mouhamed Këccëb. Billaahi wallaahi damay ku ko laajoon 10 millions pour Balla Gaye am ndam mu def ko. Ñi koy wax dañoo salusi rek. Mais man du ma fekk ñaa ñuy an may taxale, c'est pas bon.
Liiru Jaan moom keroog da doon jooy.
Non, Lirou Diane dafa bëgg Balla. Barke Mouhamed.
Amul sago si Balla Gaye.
Lirou Diane sama adversaire la. Maa ko mën, yàmbar la. dara Du dara, du mbër, maa ko mën fuuf, mais Waaye
Mais moom dafa daw combat bi, dafa daw. mbër la nag. Combat bi def combat bi dégg naa da doon entraîné comme Balla Gaye ni mu entraîné. Ba tooy si.
Day tooy parce que am magat la. Kooku mooy màgg. Liiru moo jeexal.
Lirou Diane.
Lirou Diane la ñu war jeexal nga man nangu ne jeexal na. Mais Balla Gaye bu jeexalee Lirou Diane kon jeexal na.
Yaa ngi nax sa bopp de.
Mais Liiru moo jeexal.
Nga war a bëri Lirou Diane naan Liiru daa jeexal.
Jeexal na bu yàgg. Di wax ne muy këccëb, muy Liiru, muy Baabooy, muy staff bi ànd ak Lamine Golo, Tafa Buuju, ñoom ñëpp amul ku ci yàqal Balla Gaye. Barke Mouhamed. Nit ñi nañu bàyyi ñaa ñu ànd ñu koy yàq.
Ñu koy yàq, waaw, bëri na léegi de.
Balla Gaye ñëw na ak Bombardier daanu. Ñu ne Ketchup yi war ñu koo filma. Bii yoon Ketchup gën cee taq dem ca géew ba sot ko saafara ba Balla Gaye am ndam. Liiru jaan aussi noonu. Bëgguma kuy taxale ay nit, c'est pas bon.
Baaxul.
C'est pas bon, d'accord ma.
Te Balla xol bi dafa rafet.
Man sama mbërë. Surtout man sama mbërë, parce que xam la ma tax. Barke Mouhamed, dama ko doon sax tooñ bi rek liiru jaan. Naan Modou Lo laa faral na. Mais day reetaan ma gisee. Ma xam ne kii c'est son beau cœur. Meru ci defu ci dara, day reetaan. Fu ma fekk reetaan kaf ak man, fu ma ko wooyee mu jël. Man sama mbërë, sama mbërë la, sama xarita.
Mais teewul combat beeg liiru bi moom liiru lay jàppale de.
Mais c'est normal, parce que ni ko liiru bëgg nag ba bëggee ma ko ni moom. Liiru jar na ko dee di. Liiru tey bu noonu na dee Balla Gaye mu na ma dee.
Keroog di xaw naa xam ci stade ba moom.
Nee na moo nañ ma Balla Gaye jar na ko du yóbbu ko police ak yoon. Moom Loolu dafa ëpp ci man, moom moo ma gën a Jaral ma ko moom, wax dëgg yàlla, jaral ma loolu moom, bëgg naa ko mu jaral ma loolu.
loolu, waaw, nee na jar na ko ñu yóbbu ko 100 mètres de. bala jaral, bala jaral la loolu moom. Waaw. Mais est-ce que liiru dafa def 2 jours ñëpp si bi boo demee 2 jours ne génne leen ma de dama ñibbi?
Boo de ko jàppoon benn fan mu ragal la, moo gën a ragal police ci àdduna. Parce que sëñ Tuubaa Mbakke. Mais vraiment di encourager Balla. Combat bi aussi di ñëw moo bo ñaa ñoom ñëpp ay champion lañu, ay mbër lañu. Keroog sax, keroog gën naa ne Balla Gaye day daan gars yi ne ma noonu, mais da dama na tooñ, mais ñoom ñëpp samay mbër lañu. Parce que keroog bu ma ko waxee, Ibrahima Diop promoteur dafa ma woo ne ma yow Xam nga man dama bëri ay xarit.
borom Kajoor.
Boo ñang baayam sama xarita dëggool.
Père de Gaulle.
Ibrahima Diop immobilier di ma jàppale nag financièrement. Oui, sama jàppale financièrement.
Dégg naa ko baax la.
Pape Sarr Pikine la dëkk, mais damay bëri lii mu waat ne wuli laa faral.
Sa waay la.
Xam nga kon wootul may fa far bay fës. Mais nag bala sama xarit la. Boo ñang sama waay la, mais bàyyi moo gën a sama xarit. Dëggool sama père, sama xarit. Mais di xamal ñëpp ne même Gris 2.
Maodo.
Maa ngi dégg aussi muy
mu génn def sortie si Baye Ndiaye. Te loolu tam yaakaar naa mën na ñàkk.
Mën na ñàkk. Gris man ku ma neex la. Mook Sa Thiès, il communique bien.
Gris 2, waaw.
Il communique bien.
Dañu am teggin.
Am tëggin, mais keroog xam nga xër na xër gu kii ci magam, mais juum na. Parce que moom déggul bi bàyyi di wax ak Gris, fekkewu ko. Ba pare dafa teel a wax, dafa teel a gën def soo.
Non, moom nee na moo doon daa fekk mu yëkkati Gris.
Non, moom Moom yëkkatiwul Gris.
Gris Bordeaux la wax.
Gris katee ko yëkkati. Ak beneen seex bu baax boobu.
Fallou.
Fa falu ñëw. Gris fekkewu ko. Bu mu ne bàyyi da koo saaga Gris, ki nga xam ne moom moomoon papa, même moom. Même bu bàyyi saaga Gris, moom saaga na Baye Ndiaye.
Dëgg la.
Saaga na ko di. Parce que nee na Gris moom moomoon bàyyi loolu saaga la, parce que Baye Ala Ndiaye yoonam nekkul ci lamb ji.
Loolu yëpp daal mën nañu.
Mën na ñàkk, nañ ko rafetal.
Lamb la rek.
Gris 2 li ñëpp xame mooy yar ak wax du sérieux.
Teggin.
Man il communique bien, ma naw ko, mais keroog dafa juum. Ba pare léegi tax na ñu bëri xam ne Gris oto bi mu yor bàyyi ko jaay. Man xaw ma ko woon, yow xamoo ko woon.
Xaw ma ko woon.
Ñëpp xam nañu ne bàyyi da ko doon feeku xaalisam. Bàyyi dem woo na ma, dafa waat ne saaga ma Gris. Bàyyi xaw ma ko ci wax lu bon, xaw ma ko ci wax lu tëgginut. Même bu ko saaga du
Du yoon.
Jikkoom, parce que bàyyi mosuma ko dégg mu wax lu bon. Te dem woon na ma ne ma xalaat ma ko saaga gis sama mag, mais dama ko doon feeku sama xaalis. Même bu ko doon feeku xaalisam, mais Gris 2 tax na fi mu toll ñëpp.
Xamal magam.
Ñëpp ñëpp. Dama am doole nag travail actuellement.
Ñàkk daal.
Gris waru woon a wax, parce que tax na ñu bari xam ne oto bi Gris dawal bàyyi moo ko lebal. Bàyyi ku baax la, barke Mouhamed.
Léegi Baye lu parce que am na ñu wax tamit ne Baye saaga wu ko, mais da ko ne soo ma fayul sama xaalis dootoo daan mbër, affaire yooyu noonu.
Bu ko neexee, parce que da ko yoral.
Mais est-ce que foofu la ko war a fayee ko tamit?
Bàyyi war ko fekk foofu, bàyyi fekk foofu baaxul.
Fay ko foofu. Bàyyi du daanu ba pare di xalaat lii Ah, baaxul de.
bàyyi foofu mu fee ko. Kenn du fee koo bor.
Waaw.
Même bu daanoon sax mën na ko, mais bàyyi.
Bor moom boo ko fay ko da ngay neexal nit ki sax.
Mbër bu ñu daan ba pare da koy fay ko. Xam naa nag bàyyi loolu bëgg balaa xaay bay jeex mu fay ko.
Mu jox xaalisam.
Parce que xam na ne bu xaay bi jeex te Gris fay ko door ko fay.
Dootu ko fay.
Mais est-ce que xam nga ne.
Mais Gris day amaat combat léegi.
Ku ko joxul waaye Di lancer appel.
Keroog mobilisé na.
Gaston Mbengue.
Neexal na man daal ni ma koy wax.
Nanu dimbali parce que sëñ Tuubaa.
Waaw.
Gris daawa di bëre.
Na contact yi.
Parce que xam la ma tax.
Waaw.
Bëreem day neex. Barke Mouhamed.
Te day neexal si ñaar.
Dina xeex, dina bëre.
Day neexal léppam vraiment.
Dina neex, dina animé.
Day jaay combat.
Képp ku ne Gris dafa jeexal, dangaa soxor. Man Mouri maa ko wax. Képp ku ne Balla Gaye amatul doole, jeexal na, dangaa soxor. Man maa ko wax.
Am na solo.
Balla Gaye jeexalul, soxorul. Gris na jubóog Baye Gris 2 chaque jour moom.
Ak lu mën a xew nag, boos ñoom ñëpp a yegg, parce que muy Gris Bordeaux ak Aziz Ndiaye am nañ ay relation. Gris Bordeaux, Baye Ndiaye am nañ ay relation, parce que fu njënd ak Ndiaye am.
Gris 2 xamul li ñu seq.
ba bor am fa Ba bor am fa, relation am na fa.
Gris 2 waru woon a wax. Parce que waru woon a wax.
Non, peut-être dara ko jàpp rek peut-être.
Mais lan la moo tax mu naan Gris man sa baay?
Non, loolu peut-être. Yaramam Yaramam, waaw, na jégalu, waaw.
jéglu. Baye ala yoonam nekku ci. Masata Ndiaye. Affaire bi di ko naqari. Dem woo na ma. Sama baay ma na ko ci gën sama baay fekkewul.
Dëgg la.
Ah.
Dëgg la.
Gris dafa juum. Même Moom baay saaga na Gris, mais moom tam saaga na baay.
Erreur de communication. Dëgg la, erreur de communication la.
Bu mag a mag a mag na ko tuub loolu. Di xamal nepp ne Gris ak ñoom Aziz benn lañu.
Benn lañ, ñoo bokk mbuus de.
Est-ce que xam ne Aziz, barke Seydina Mohamed, ñu ngi koy critiquer, kenn gënu ko xool, barke Alaaji Fallu. Waa kër Baye Alé Ndiaye muy Aziz, Masata, Baye Badou, Soro, Baye Abdou, kenn gënu leen xool, barke Mohamed. Nit ñu mën a def xoolal Baye jël oto buy jël 22 millions jox ko Gris Bordeaux, te bi mu koy jox combat am Balla Gaye, Gris taxaw na, nga xam ne ñooñu seen xol dafa baax. Kenn waru leen a xas ci lam. Tey ku ne bëgg ngaa am ñu mel ni Aziz sa ginnaaw. Ñoo xam ne ni parce que xam naa ne financièrement li ñuy jàppalee mbër ñu bëree bëri man mënuñu ko. Mais Gris na arrêté waxam yooyu, Gris 2, sinon dañu ma koy jox, barke Yàlla ma daan ko.
Gris 2.
Barke Alaaji Fallu.
Xanaa li ngay waaj a añee dafa neex boobu Gris 2 nga wax de.
Barke Sëñ Bamba, biiram boobu lay dóori ku ba mu rek sama waaye trop.
Gris 2 moom fi mu nekk nii moom xam Naa ne ni mu meree nii moom.
Ni mu meree dama koy gën a yokk, mais Gris il faut mu arrêté ça, sama waaye trop, mais barke Sëñ Bamba.
Maodo ngay waxal.
Waaye ay mbaat ma boofe boofe ma dee de.
Bu la boofee du baax de. Dëkk bi nag ñu ñëw tuuti actualité.
Mais sama waay la.
Temps yi dëkk bi Dakar sonn nañ ci ndox bu bëri, ci inondation yi, te yaakaar naa ne tamit porteur de voix nga, boo waxee dina am ñu la dégg, dina am ñu la déglu. Macky Sall sax xam naa ne tey boo waxee wax ju dëggu dina ko déglu. Nit ñi sonn nañ, population bi sonn nañ, Dakar taana kër yi fees nañ, nañ dimbale nit ñi.
Man Macky Sall laa àndal, mais dëkk bi miti na. Gis nga Macky Sall, élection yi jàll, li mu am sax dafa bari. Am na ay ministre am yu ko liggéey seen dëkk kaay de. Li mu am nii, ay ñoom Matar Ba Fatick, Djibril Thiaw Réfane, ñoo ko liggéey pour askan bi, mais dëkk bi dafa mitti.
Badara Ndiaye Thiaré Ndial gi.
Badara Ndiaye, ñooñu ñoo liggéey seen dëkk ba ñu wax leen Badara Ndiaye.
Maire de Thiaré Ndial.
Ablaye Ndour Def lu am solo Nord Foire ak Yoff.
Daz. Yoff Père Laye.
Ba nu tegaat Yoff ci loxo bi na bokk yaakaar, parce que Macky Sall am na ñoo xam ne ñu ngi ko nekkal ci askan bi di liggéey liggéey bu am solo, di def social bo même bu dëkk bi mitee yow doo ko yëg.
Doo ko yëg.
Mais dëkk bi dafa miti, njëg yi seer na. Man mii essence dafa yokku, dafa seer ci man, essence seer na.
Mburu lépp a yokku.
Mburu Seer na ko ma ceeb seer na, diw seer na, lépp seer na. Dëkk bi dafa miti miti miti.
Ba pare boole ci di dund ci biir ndox inondation yi.
Macky Sall, ngir Yàlla ma koy ñaan, gouvernement bi mu bëgg a def.
Na xool liggéeykat yi.
Na xool képp ku fi nekk ci maa ko lancé appel.
2 ans ko dese de.
Képp ku nu atta ko dese.
Waaw.
At de dem fekk lay dem. Képp ku ko fi nekkal lon ci élection yi te ñu doola sa dëkk.
Mu xam ne liggéeyoo.
Nan la dàq.
Nga xam ne liggéey.
Muy directeur ak ku mën doon.
Ministre ku mënti doon.
Ku mën doon ko mënoo ko gañeel.
Te mu xam ne te mu xam ne Fi nga xam ne liggéeyoo fa moom.
Ñun département Bambey, Djibril Thiaw kese moo gagné.
Mooy P. Mooy P.
Mor Ngom dañ ko gagné te en tant que ministre dëkk bu ñu gagné ko, gagné leen Bambey, département Bambey.
Nañu jël nañuy jël appel yi.
Djibril Thiaw dong moo fay liggéey, parce que boo ko woowee mu jël la. Dafa bëgg askan bi sax su mu ngi ci askanu département Bambey.
Xool li leen métti.
Di xool leen métti. Kon Macky Sall, barke Seydina Mohamed, bu joxee Djibril Thiaw responsable, dootul ñàkk
Taxaw.
Bambey.
Nañu joxal Badara Ndiaye.
Bu ko joxul nag, chaque jour da ko gën a ñàkk. Badara Ndiaye na ko yokkal. Recette des bourses dafa ndaw.
Da ko yokkal.
Parce que dégg naa Dégg na Thiaré dafa gagné score boo xam ne.
Liggéeykat la de. Kay mosu fa am.
Badara Ndiaye.
Mosu fa am.
Dégg naa Yewwi Askan bi 50 voix, moom mu am fa 2200 voix. Xam nga loolu liggéey la.
Liggéey la de.
Badara Ndiaye mu ngi liggéey Thiaré bu baax a baax.
Ci commune boo xamante ni tey c'est plus de 33 villages.
Waaw.
60 et quelques hameaux.
Ñëpp.
Lépp
ñëpp wooteel ko. Wooteel ñu Macky Sall, Badara Ndiaye la ñu wooteel. Man nag dem naa Fatick ci ministre des sports.
Matar Ba.
Matar dafa jege askanam. Taw bi day gën di jox Matar Ba, barke Seydina Mohamed.
Dafa oyof. Dafa oyof.
Gouvernement Macky Sall bi yëpp bés moo ni Matar Ba. Billaay Macky Sall kenn du ko mere.
Ablaye Ndour.
Ablaye Ndour sama père. Bokar ku ba le grand retour do Ablaye Ndour, ñëpp ko réclamé.
Bu bokkul si gouvernement bi dañu ba.
Barke Sëñ Bamba da dawa ñëwaat ci daas bi, billaahi barke Mouhamed maa ko waat. Ablaye Ndour bu ko Macky Sall defaatee daas président.
Du ko rëccu.
At bii nu dese ñëppay bëgg ci Macky Sall, barke Mouhamed Rasulullah. Ñëppay kontaan ci président, barke Alaaji Fallu Mbakke. Pape Modou Fall Diourbel. Président parti la bokk. Dafa am partem bu tudd Dëgg Moo Wóor, mooy directeur l'emploi. Bokar nit ku baax. L'homme social. Pape Modou Fall ren bu Benno Bokk Yaakaar gagné Diourbel. Ginnaaw Yàlla liggéey na ci liggéey bu am solo, parce que yemul rek Diourbel kese. Dëkk dëkkaan yëpp la doon wër di leen may ambulance, ay machine, di leen may xaalis, di leen jàppale financement. Pape Modou Fall, man laa si appel solennellement le président Macky Sall na ko joxaat ay responsable, parce que directeur l'emploi baax na, mais na ko yokk.
Na ko gën a Na dooleel liggéeykat yi daal.
Parce que bu ko dooleelee mu Dooleel ñëpp. Pape Modou Fall nit ku baax, borom Dëgg Moo Wóor, na dooleel liggéeykat yëpp.
Maa ngi lay bëgg.
Di gërëm waa Lutte TV. Bokar, yow itam na la boos dooleer, boos na la dooleel yàgg Lamine mii na leen jox oto. Yoon na oto bu tooy.
Waaw. Ñiy yéeg ci moto yi.
Barke Sëñ Bamba.
Di jël taxi ak yu kenn xamul.
Bu leen joxul ku ne oto bu tooy fekk un mois ngeen grève.
Ñu grève.
Waaw. Baa ngeen boo ko man ma gaañ ko. Ba jar ko.
Est-ce que duñ ko booleeg yow?
Boole ko man ma gaañ ko.
Da ciy am solo ah di la bëgg.
Même Omar Diop booy baax la.
Di la ñaanal jàmm. Yow moom sama waay nga moom.
Ah, maa ngi Yow da ngaa baax.
Loolu la Yàlla dogal.
Maa ngi gërëm ñëpp.
Di nuyuwaat ñëpp rek, di ñaan jàmm si Sénégal, ah di ko ñaan si àdduna bi yëpp. Di leen jox rendez-vous nag samedi ah ak Teranga Sport, dañu organiser tournoi bu rëy. Di jël 10 mbër, mbër bu nekk war a andi ay supporters am, andi staffam, andi léppam, fay leen xaalis nag.
Mais loolu dafa garaaw. Lu mës a am la.
Jox leen ku nekk 150 Nga dem waaji.
Carrière ci la bokk. Carrière Serigne Ndiaye 2.
Serigne Ndiaye 2.
Loolu dafa garaaw.
Ku nekk 150 000 nga dem waaji, te boo ñëwee boo daanu premier tirage sax ñu joxaat la 150 000.
Jamaïcain itam. Drapeau sëñ Babacar si sëñ si sëñ Babacar dimanche la. Gora Sock
Man
ak Fils de Balla.
Dama sa am drapeau nag.
Yow mi?
Drapeau Assane Fall, Global Textile.
Ah waaw, drapeau Assane Fall.
Ñoo ñu bokk koñ, mu nekk suma waay.
Jamaïcain moom na ko ñëpp ñëwal, xale bu baax la. Barke Seydina Mohamed. Gora Sock, Fils de Balla, Kewel, Jokkel.
Jokkel.
Kéba Kanté sama waaye, mais Jokkel Kewel da ko daan. Kéba na xam loolu. Ak it combat yu ndaw yu neex a neex a neex, drapeau Assane Fall.
Global Textile.
Vraiment Jamaïcain ñun ñu ngi woo ñëpp dimanche. Arène nationale, Fils de Balla, Gora Sock, drapeau sëñ Cissé, sëñ Babacar sëñ Cissé nekk nit ku baax a baax a baax a baax.
Live pay per view sur seraffiche.com.
Na ñëpp wuti yi.
Di bëgg ñëpp, Di jaar ñëpp, di nuyu nag fan si club Boukalu TV. Nee naa leen mention spéciale président Ale, jëlal ma nuyoo bi tas ko si groupe bi. Di leen jox rendez-vous ba beneen yoon incha Allah.
Eh, teg leen, teg leen, teg leen, teg leen mbaxana mi. Gora Sock, Fils de Balla, le 14 août la incha Allahu rabbi. Mbaxana bi nag le 21 novembre dañ ko commencé woon di xëccoo Iba Mar Diop ba arène nationale. Le 14 août kan mooy yóbbu mbaxana bi?
Man doomu Géejawaay bi moo yóbbu mbaxana bi.
Le 14 août dama yóbbu mbaxana mi te dafa yara di ko te naa ko yar le 14 août incha Allah rabbi.
Mënoo maa jaxase ak sénégalais yi, dama lay duma daan la. Dama laa xiif seen 100% bi laay tas.
Kii tapet la moo muy forcé nii, mais le 14 août la ñuy xam ne ba si góor a koy bay.
Ah mbokk yi, Jamaïcain moo woote ànd ak Jam Production le 14 août. Fils de Balla ak Gora Sock, waaye Jamaïcain yemul foofu. Kéwél laay jël daal di koy boole ak Jokkel. Mbokk yi, loolu yëpp nag ci seen affiche.com dong ngeen ko mën a amee. Yéen ñi nekk ci diaspora bi, Jamaïcain nee na 4,99 euros ngeen ko mën a seetaanee. Waa Sénégal 2000 francs dong. Kon mbokk yi, bés baa ngi noonu le 14 août, arène nationale, Fils de Balla ak Gora Sock, Jam Production ak sponsor leader bi Tuuti Chic.